Walhamdulillahi rabbil alamin. Soo ba léegi ñu ngi toppante ak yéen jataayub laaj ak tontu fii ci daara ji. Daara ji ñu tuddee Munawwiru Sudur li tahfiz al Quran al Karim wa taalim ulum shar'iyya wa tarbiyatu diiniya. Di ñaan suñ boroom mu defal ñu ci tawfeex ak taysiir ba fiñ ci bëgg a àgg ñu àgg ko ci barkeb alquranul karim. Muy weer woo xam ne mooy weer wi nga xam ne moom lañ wàcce alquranul karim. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas. Mooy moom lañ wàcce ci moom alquran. Alquran di lu barkeel, di lu ñëpp xam, muy téere bu bawut dara, bàyyiwut dara, bàyyiwut lenn lu dut ne loola leeral na ko. Leeral na lu xaraam, leeral na lu bon, leeral na lu lënt, ku ci nekk mën ko moytandiku. Leeral na aw yoon wi jëm ci moom, nekk na huda ak njub, hudan lil muttaqin, nekk na it rahma, rahmatan lil muhsinin. Moom téere bi téere la bopp, des koy jàng, jàng gi rek di tiyaaba, moo tax mu barkeel. Ñu ngi ko wàcce ci guddi yi ñu weesu, muy guddi laylatul qadri, guddi goo xam ne moo gën junniy weer, comme ni ko alquran nettale, laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Kon loolu rek barke la. Guddi goo xam ne yow boo nekkoon fii du dund 83 at, noonu la ko borom xam-xam yi xaymaa, wala lu ko ëpp, 83 at wala lu ko ëpp. 83 at yooyu, genn guddi googu boo ko dundalee ba ba set, mel na nga ku dund 83 at, guddi yépp nga dundal ko ci jaamu Yàlla ak ci sàbbaal. Genn guddi mooy taxawee 80 at yi yépp, nga xam ne loo xam ne mënoo ko woon a dund. Kon bonis la. Téere bi di téere bu ñu wàccee, tanzilun min rabbil alamin, bàyyi ko ci borom mbindeef yi. Jàng ko, xaraf boo ci jàng am ci 10 tiyaaba. Bu dee ci weeru koor ñu ne dañ koy ful, dañ koy fulandi. Bu dee weeru koor ñu ne dañ koy fulandi. Moo taxit alxuraan weer wi nim ci safee, safewu ko ci beneen weer. Nim ci safee sàpp ci ñu koy taxawe, di ko naafila, di ko durus, daanaka weer yi ci des sax amul lool. Kon lu mat a bàyyi xel la, ñu fàggandiku aw yiwam. Xam-xam mii ñuy jàng it moo ñuy jox ñu mën a am ñooruk alxuraan. Am na ñu ne lenn ci borom xam-xam yi dañuy faral di lépp ne alxuraan de tubay la, ñoor gi koy takk mooy xam-xam. Boo amul xam-xam pour mu wadd day yomb. Xam-xam it du xaaya, wasiila la, aw yoon la woy jaar ngir mu yóbbu la. Ginnaaw bi nga demee jàngi xam-xam, yoon la wow jaar daf lay yóbbu ci nga jëfe ko. Jëfe gi it du xaaya, wasiila la. Jëfe gi daf lay yóbbu ci nga sellal jëf ji. Sellal googa nag fa la nit ñi rawante. Sellal googa it ci la Yàlla di nangoo ay jëf. Sellal googu mooy barabu Yàlla bi nga xam ne ko ko fa fekk mu nangul la say jëf, ku ko fa fekkut sa jëf ju lum bari bari haba am mansuura la, pënd bu ñu wesaare. Kon alxuraan bàyyiwul dara. Yaakaar naa tuddal nañu ay nit yuñ mën a roy ngir mën a jaar ci yoon wa. Tuddal nañu ay nit yuñ war a bañ a ñàkk a topp ngir ne buñ leen toppee dañuy sànku, dañuy jaar ci ñàll wa. Kon alxuraan téere la bopp, téere bu sell la, min indillahi al aziz rahim. Kon téere la bopp, xaraf boo jàng danga ci am 10. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne waxuma alif laam miim, alif laam miim, alifun xaraf la, daan ne miimun xaraf la, daan ne laamun xaraf la. Kon boo nee bismi am nga 30 tiyaaba, bismi 30. Laahi nga jël ko muy 40. Rahmaan Boo ko jëlee moom it mu jox la 50, juróomi xaraf a nekk foofu. Juróomi xaraf moo nekk foofu. Juróom benni xaraf nga am 60 tiyaaba ci arrahmaani kap. Juróom ñaar ak alif gi ko xëcc nda ko cee boole. Rahimi, arrahimi noonu. Kon alquran lépp di yëmu ci nekk gi nekk di gindee, boo ci toppee daf lay jubal, daf lay jubal. Même it daf lay jox leer. Xad jaakum min Allahi nuurum wa kitaabum mubin. Leer moo leen dikkal, leer gu bàyyi ko fa suñ borom, muy yonente bi di làmp bi, mooy nit lëndëm gi nga mën a gis, te mooy alquran. Moo lay niital alquran ngir nga mën a xam-xàmme. Kon xad jaakum min Allahi nuurun, muy yonente sallam, wa kitaabum mubin, ak téere bu bér. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Lépp dañ ko ciy sof, mu nekk ci jataay bi, taaral ko, ndax li ñu indi fii ci kaw suuf, loolu ñëpp xam la. Buñ yaakaar ne suñ boroom dañu fi indi ngir lekk ka naan, lekk ka naan bàyyi may sax dañ koy def. Bu yaakaar ne suñ boroom dañu fay indi ngir stati bu ñu teg noonu di rafetal kaw suuf. Garab yi rek ay stati lañ yuy taaral kaw ni bi te dañuy dund. Bu yaakaar ne am mbaar lañ jën laala, bu yaakaar ne it ay bàyyi ma lañ, duñ ci leen, duñ màdda, duñ kii bokk, duñ nabaat, duñ jamaat it, mooy duñ miir. Waaye ay nit lañ yu Yàlla def ci ñun ruu, ne bind ma leen lu dul ngeen jaamu ma. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu ga sax daf la fixé wut. Jaamu ga da ngay dem nga jàngi xam ni ngay jaamoo sa borom. Jëf ga nag, Yàlla nee na man soxlawuma sax jëf ji, waaye jëf ji am na leen lu ma ci gën a soxla, nga def ko ngir man képp. Wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu diin. Ixlaas ci lay sellee. Moo tax seytaane dafa wax borom bi ne ko sa jaam ñépp la ughwiyannahumu ajmaun, sa jaam ñépp dinaa leen bewloo, dinaa leen dikke càmmoñ ak ndeyjoor, kanam ak gannaaw, ngir sànk leen. La aqudanna, dinaa toog sa yoon woowu di siraatal mustaqim, ku fa dikk ma féete la kanam ak càmmoñ, dikkee la ndeyjoor ak gannaaw, mooy kanam ak gannaaw, ndeyjoor ak càmmoñ, ngir yàqal la. Daf caa sette woon ñenn, daf ñu ñëpp la wax, la ughwiyannahum ajmaun la wax, settewut kenn. Ba ci yàgg mu ne ba mu des ñuy sellal. Kon ci lañ xamee ne kon seytaane lenn la ñu muccee ci moom mooy sellal suñuy jëf. Sellal rek ci la ñu muccee ci moom, def te Yàlla tax. Koo ko def rek jàppal ne mucc nga ci moom. Waaye loo ci defaat yaa ngi jàppal ne yaa ngi dugal sa bopp, yaa ngi teg sa ay fiir yoo xam ne mën na la caa jàpp. Kon loolu ñu xamaale ko day lu am solo, day baax loolu ñu xamaale ko. Xam-xam bi ñuy jàng saa suñ ko jëfewut ay duma dong ñuy fekk. Ñi gën a tar mbugal yomal xiyaam mooy ñi am xam-xam ba pare jëfewut ko. Ñi Yàlla xas jëw leen, Yàlla xas tëkku leen, mel ne daf leen safantal, mooy ñi am xam-xam ba pare jëfewut ko. Daf leen nuróoleeg mbaam mu sëf ay téere, mbaam moo xam ne saret bi sëf na ci ay téere, diisaay ba rek la ciy yëg, bu dawut ñu duma ko, waaye la ci téere yi xamu ci dara. Boo jàngee ba fees te jëfewoo ko, téere yi nekk ci sa biir bopp dañ naan la dalay diisal rek, waaye ay duma rek la lay yokk yomal xiyaam. Kon dañ lay nuroo rek am mbaam. Xam nga bu ñëwee ba lay nuroo rek mbaam, loolu garaaw la. Xam-xam yi daf ñuy yóbbu ci ñu bëggante, ànd bi rafet wala déet, daf ñuy yóbbu ci ñu mën a rafetal jëmee suñu diggante ak doomu aadama yi, rafetal suñu diggante ak suñu borom. Te xam ne yomal xiyaam yi lañ cey tardeel mooy lii, mooy àq suñu diggante, àq suñu diggante, àq yoo xam amel naa la ko, may sàggan ba jéggaluwuma la ko, ba yomal xiyaam Yàlla nga poñe ma ci kanamu suñu borom, nga poñe ko ci kanamu Yàlla. Dégg nga, loolu it lu mat a bàyyi xel la. Ñaan ma Yàlla ñu ay poñe, loolu lu mat a bàyyi xel la. Àq sa diggante ak sa moroomu jullit, moo xam àq ji lum tuuti tuuti tuuti, ëllëg yomal xiyaam mën nañ la caa poñe. Moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Àq dafa sew, àq dafa sew.
Nit mën nga koo xool sax mu ne la sa xool bi neexuma, bay ba nga ne ko baal ma àq, mu ne la baal naa la, mu jeex. Fi mu toll loolu bu ko neexut nga tourné waat di ko xoolee, mu ne la neexuma, nga di ko xool, fi mu toll amee nga ko àq fi mu toll. Te loolu sa bët moo ko yóbbee. Te ëllëg bal xëy am bët yi lu ñu def dañ koy taxawaat laaj ko ci kanamu suñu borom. Kon weer la wow, bonus la. Seytaane Yàlla dañuy jàppale ci combat bi ak moom, suñ moom xeex bi suñ digganteek moom, ba daf koy jël jéng ko fanweeri jéng, bis bu set mu tekk benn jéng ba fanweeri fan yi mat, te mooy weeru koor wi. Fanweeri jéng ñu jéng ko seytaane, bis bu set suñ borom tekk benn. Te fi mu toll nii yaakaar naa jéng yi li ci des bëreetul. Seytaane mi ngi yàkkamtee ñëwaat ci ñun ngir liñ fàggandikoon ci yiw ak leer mu tuurlawaan ñu ko ci ay caaxaan. Te wax nañ ne bu jógee ci jéng bi ca géej gi lay dem fa seesam ba ne daal di nodd ak nodd woo jinne seytaane yépp ngir ñu jàppalewaat ko ci ñi gëm Yàlla ñii nga xam dañuy doog a jóge ci koor gi te set nañ wecc ci bàkkaar. Xam ngeen ne da ngeen set wecc ci bàkkaar mooy ne bisi njëkk yi ak bisi mujj yi ak bisi ci digg bi Yàlla daf lay jéggal ci fan yi, fukki fan yi. Yàlla mu yërëm la ci fukki fan yi, Yàlla mu goreel la sawara ci fukki fan yi. Kon yow ko set wecc nga. Seytaan loolu daf la ko iñaane. Moo tax bu jógee ci jéng bi li muy njëkk a def mooy jubal si ci yow ngir defaat la ak lëndëm. Nga xam ne boo jógee ci koor gi naafile yi da nga ko war a wéyal. Saa soo jullee gee lu mu gàtt gàtt nga naafila fukki rakka ak ñett comme na nga ko daan defee. Saar wu gàtt wu la neex nga jël ko ngir mu gën a gaaw bu fekkee da ngaa bëgg lu gaaw, waaye nga sellal ko nag ngir jëm Yàlla, nga def ko ngir jëm Yàlla. Loo yàkkamti yàkkamti na nga ko def ngir jëm Yàlla rek, mooy tax suñu borom nangu jëf jooju. Alxuraan ji nga doon jàng ci weeru koor wi nga la nga jëm ko wéyal. Sa laamiñ wi nga fegoon ak sa cër yi juróom-ñaar ci ñi bañ a dugg ci mooy Yàlla, nga la nga jéem koo sàmm. Loolu mooy xeex ak seytaane. Buñ fàtte ne Cheikhul Xadim dafa waxoon ne suñ cër yii, cër bu ci nekk dafa jàkkaarloog ab bunt ci sawara, te ëllëg boo ci moy ci ngay duggee sawara, wal iyaazu billah. Ëllëg boo ci moy ci ngay duggee sawara. Te lu mat a bàyyi xel la fi ñu toll nii. Foofu rek ngay gis suñ borom di giñ ay giñ yu métte métte métte, la am la anna jahannam, damay giñ ne jahannama day fees dell. Giñ gisaguñ ko fu mu ko giñee ci aljanna ne day fees, waaye sawara moom, rawatina sawara soo ñuy tuddee jahannam, am na aw xuram wu nekk ci biir. Xam nga yow koor gi dañ la ci sant yu baree bari, ay julli, yaa ngi gis ay julli, ya tàmbaloo woor. Xam nga julli ñu ne la julli farata yi, ba ci yàgg ñu ne la ak naafila fukki rakka ñett, ba ci yàgg ñu tuddal la ci fukki fan yu mujj yi ñu ne la tegal la ci xiyaam. Bu ñëwee ba boori 3 heures, 4 heures ñu def xiyaamu lay, nga xam ne day mel ne dugut fan yi da nga ko dundal ak bëccëg yépp. Te yati yawmal xiyaama shafihan, koor day dikk ak alxuraan di rammu ñi ci nekkoon. Alxuraan day rammu koor it ëllëg yawmal xiyaam noonu lay def. Am na bunt bu tudd Rayyaan, ci aljanna la nekk. Ëllëg bu ñu leen dugalee ñu woor la ñuy wax dugg leen foofu, te bu ñu fa xasee dugg dañ koy tëjaat, keneen du fa duggaat ku dul ñoom. Bunt booba mi ngi tudd Rayyaan. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu mat a bàyyi xel la, lu am solo la, ay bonus yoo xam ne Yàlla mi ñu koy tàllal. Xam nga ndimbal la, ndimbal. Yow mënoo xeex ak seytaane, Yàlla ne la téyel naa la ko, ay ñëwal ci man. Loolu bonus la. Sa bakkan bii doon la sonal, ëpp la doole, Yàlla ne la wooral, boo wooree rek ëpp ko doole, nga woor ëpp ko doole. Yaa ngi gis woor gi nga woor moo tax mu sawar ci topp Yàlla fi mu toll nii. Waaye boo lekkoon ba suur naanu màndi, nelaw rek ngay bëgg a def, taayal ngay def loolu ci jaamu Yàlla. Yëpp ay bonus la fi mu toll nii. Lépp dañ koy warmaale bis bi nga xam ne ci la alxuraan tàmbalee wàcc, wala weer wi nga xam ne ci alxuraan tàmbalee wàcc, te mooy weeru koor. Weer woowu nag ci lañ tàmbalee amal suñuy jataay di ci sàkku tiyaaba rek. Suba ba léegi ñuy wax ci lu jëm ci diine ak lu jëm ci Yàlla, ci ay laaj ak ay tontu. Du caagi ne ñii dañuy daanu jëm ne, ñii daanu jëm ne, waaye ñëpp ay jàmbaar lañ ci suwaal yi. Tombanteeg nag ñi nga xam ne ñoo ëpp la ñuy tontu, ñooy lañuy wax ne ñoom ñoo jël première, ñoom ñoo jël raw gàdd gi.
Waaye du caagi ne yaafus daf ci am. Ñëpp ay jàmbaar lañ. Am na ci ñoom xëy na sax mën nañoo tontu, waaye bala ñoo mën a tontu dañuy lekk ba suur naan màndi. Mooy ñu sant Jóob noonu, nga xam ne bala ñoo mën a tontu faaw dañuy lekk ba suur daal di naan ba màndi. Daa mel ni noonu lay kiyee. Waaye lu mën a am te am te am ba des mooy Yàlla mi ngi ñuy tàllal ak buum goo xam ne xablul matin la, buum gu dëgër la, lam fi saama la, xereñcu ko sax du ko def, xereñcu ko maanaam xoos sax du ko def, guum googu lam fi saama la. Loolu la Yàlla wax, te loolu mooy njub gi, loolu mooy leer gi, mooy dëgg gi, mooy li nga xam ne ci lañu war a jàpp ngir demaat ci suñ borom. Loolu mooy alquranul karim. Téere la bopp, kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan. Téere la bopp ci lañ yaakaaree yërmaane suñ borom. Wa narju bihi, ci la ñu muccee ci mbugal, ci lañu muccee ci mboolem karbu yëpp li ñu tuddee karb, te mooy njàq rek yi ni mel. Loolu Cheikhul Xadim wax: yaa kitaabal karimi anta habibi, yaay sama xarit, yaay sama soppe, yaay sama médecin. Su ma feebaree yaa may faj. Mooy ku musa dem hôpital, nga xam ne sëriñ bi musa dem hôpital, te bu feebaree day dem ci médecin boobu di alxuraan, sàkku fa saafara. Ndax bu ñu fàtte ne day saafara jàngoro bitti, di saafara jàngoro biir. Ni muy dindee ay jàngoro bitti, noonu lay dindee ay jàngoro biir. Laa ilaha illallah, alxuraan moo ñu ko jàngal, te mooy kàddu gi Yàlla di zikkar. Bu fekkoon dañ naan Yàlla day yor kurusam di tudd Yàlla, day tudd, di am lu muy tudd, di zikkar daal, dañ naan la Yàlla kon laa ilaha illallahu lay zikkar. Alxuraan moo ñuy xamal lool: inniya ana Allah, man maay Yàlla, laa ilaha illa ana. Gis nga, amul kenn ko Yàlla ku dut man. Nabbi ibadiya anniya anal xafurur rahim, an maay alxafur di ar rahim. Dégg nga, noonu la gis, noonu la ko Yàlla waxee, noonu la ko Yàlla waxee: laa ilaha illa ant, laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa ana. Mooy kàddu gi muy wax moom. Yonent yëpp yi fi ñëw loolu la leen jox, ne leen wax leen ñëpp ne leen laa ilaha illa ana, laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa ant. Wax leen ñëpp ne leen yan Yàlla am mooy laa ilaha illa Allah. Moo tax Yusan sallam daf ne képp, Yàlla dafa wax ci làmmiñ Yusan sallam ne képp ko wax laa ilaha illa Allahu, daf ne laa ilaha illa Allahu, daf ne laa ilaha illa Allahu mooy kalaami, kalaami. Képp ku ko wax mi ngi ci sama kaaraange, te ku nekk ci sama kaaraange mucc ci sama mbugal. Loolu la Yàlla wax yonente bi ne ko wax ko jaam ñi, ne leen ne ko wax ne laa ilaha illa Allahu mi ngi ci sama kaaraange, xasdi xasni, te képp ku nekk ci sama kaaraange mucc ci sama mbugal. Ñu ne ko wax laa ilaha illallah ci bi ngay tëdd, nga xëy yeewu ci sablal ne laa ilaha illallah, ñu jégale sa bàkkaar yi njëkk ak sa bàkkaar yi mujj. Xool lool, nga ne laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ba mu jeex ci boo jàppee ba pare ñu tëjël la juróom-ñetti bunti aljanna yëpp, bu la ci neex dugg. Nga ne laa ilaha illallahu, sellal ko, dabbi aljanna. Man qaala laa ilaha illa xaalisan daxal aljanna. Ku wax laa ilaha illa te sellal ko tabbi aljanna. Kenn xamuluñ ko nag ku dul alquran. Ki ñu jàngal alquran mooy suñ maître yi sallam. Kenn xamuluñ ko loolu téere boobu ñuy tuddee Tawreet. Ki ñu doon jàngal Tawreet mooy yonent Yàlla Muusa. Kenn xamulu ko ku dul téere boobu di wax Injil. Ki ñu doon jàngal Injil ci jamono boobu mooy yonent Yàlla Isa. Kenn xamuluñ ko ku dul téere boobu ñuy wax Zabuur, te ki ñu ko doon jàngal mooy yonent Yàlla Daawud. An gis noonu la demee. Alxuraan nag moom it loolu di ko doon xamle. Téere yi loolu la ñu xam ne téere baa ngi fii, ñu ngi ni di ko jàng, te téere bi fii la wàcc, fii ci weer wi, shahru ramadan. Bu doon weer yi am nañ seen sang, am nañ seenub yonent, ñu wax ne seenub yonente wala seenub sang mooy shahru ramadan. Bu dee bés yi am nañ ab sang, ñu ne aljumaa mooy seen kilifa. Ñu ne guddi yi bu fekkee ne am nañ kilifa, ñu ne laylatul qadar mooy seen kilifa. Ni Yàlla jëlee asamaani taaral ko ci jant bi ak weer ak biddi bi, noonu la taaralee alquranul karim ci ay Bismillahi rahmaani rahim. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne man qaraa fatiha fa ka annama qaraa tawrat wa sabur wal injil. Ku jàng alhamdu ba mu jeex ba wala daalin, mel na nga ku jàng ñett téere ba asamaan yépp, tawret, injil ak sabuur. Ak a bëri ngëneel way jële. Kon loolu rek mooy li ma doon wax ci baatub laa ilaha illallah rek. Buñ demee ci julli, Yàlla wala yonente bi nga xam ne wama yantiqu anil hawa, du waxee ci bakkanu bànneexu bakkanam. Yonente bi nee na saxaaba yi la laaj, bu fekkee ne kenn ci yéen am na ak dex gu nekk ci buntu këram, bés bu set mu sangu ca dex googa juróomi yoon, ndax yaramam dana des tilim? Saxaaba yi ne ko déedéet, laa yabqa min daranihi shay, yaramam dara du fa des ci tilim. Mu ne loolu mooy misaalum julli juróom, loolu mooy misaalum julli juróom. Mu ne ba ci topp mooy xadis bi ñuy Sëriñ Tuubaa indil ci tasawudu shubaan. Sëriñ bi dafa wax ne jaam bi bu taxawee ci kanamu boroomam lal ak si jaaraam kàbbar kàbbar, bu ko defee Yàlla daf naan yow sama jaam bi, maa ngi giñ ci sama tedd nga ak sama màgg, loo laaj ma jox la ko. Yow sama jaam bi, maa ngi giñ ci sama tedd nga ak sama màgg ne sa yaram wi duma ko lakk ci sawara. Daan ne yow Jibril, jaam bii nii na nga ko bindal ay rafet rafet lu toll ne limub karaw yi nekk ci yaramam, tiyaaba lu toll ne limub karaw yi nekk ci yaramam. Doomu aadama léppam ay bën bën la, yaramam lépp ay bën bën la, loxo beeg tànk beeg ginnaaw geeg biir baag fépp karaw génn na fa. Limu karaw yooyu na la ko Yàlla bindal ci ay tiyaaba. Loolu lay wax Jibril, ne ko bindal ko ay tiyaaba. Daan ne Jibril bul ci yam, aljanna tabax la ko fa ak kër. Bul ci yam ne jaam boobu ëllëg yawmal xiyaam dana ram luy toll ak 60 ci waa ahlul bayt. Allahu akbar. Julli na salaata tanha anil fahshaai wal munkar, wax nañ ko léegi ci soali. Julli day dañu ay caay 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 ak ay ñaawteef. Dangay gis kuy julli ba pare ay caay caay ak ay ñaawteef nekk ci moom. Nga laaj laaj bi waa déet, aay moom daa wérut wala? Ñu ne la déedéet, dañ laa wax nga sax ci te di ko sellal, bu yàgg muy dagaase wu ci yow. Aaya bi ngir nga dégg ko du caagi ne da ngay gis kuy julli amee ay jikko yu ñaaw ba pare ñu naan aaya bi anam, aaya baa ngi fi te wér lool nag. Dañ naan la saxal ci julli rek te di ko sellal. Léegi tanha anil fahshaai wal munkar ñëw, ñu ne la wala zikrullahi akbar. Boo ci boolee zikkar nag, na nga xam ne zikkar moo ko dàq, moo dàq dañal ay ñaawteef. Kon lu mat a bàyyi xel la, di ñaan suñ boroom mu defal ñu tawféex ak taysiir ci su'aal yi ak jawaab yi. Ñaan Yàlla xale yi nga xam ne ñoo doon taxawee loolu, Yàlla def leen ay mag, ay mag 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 yu am ñam, mag yu am diine ak lislaam, am ab yar ak i teggin, ëllëg ñu mën a taxawu seen diine, mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy dimbali yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci leeral lim fi indi te muy alquran. Alquran mooy di ko jotal, di ko jotal. Te ku dimbali Yàlla, Yàlla saxal say ndëggu, Yàlla taxawu la. Waxin la nag, Yàlla du ko ñuy dimbali, laaju xani yi la. Xani yi mooy ko am ba loo am moo la ko jox, soxlawul leen kenn, dégg nga, waxin la. Waaye ku taxawu nekk ci yoonu Yàlla, Yàlla moo lay dimbali. Yàlla na leen Yàlla def ay xale yooy dañuy am xam-xam, xam-xam bu am yar ak i teggin, dañuy fees dall ak leer, sax ci njub, mën a jubale, mën a ginde. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la.